Boo ko santee, yaa ngi dégg, cant gu wér te bokkaale wuloo ko ak dara, Yàlla daal di la yokk ay ngëneel. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Ba pare di nga ko ñaan xéewal, yaa ngi dégg, parce que bi nga ko nee ihdina siraatal mustaqim, da nga cee teg ne ko ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim, xayri maxdubi alayhim wala daalin. Ñaan nga ko xéewal, ñaan ko mu tàggale la ak way réer yi. Fatiha dafa matale. Nga jàng ayatul kursi yu, Yàlla nee na sécurité boobu xajul asamaan ak suuf. Nga jàng Falax ak Naas yi, korte yi ak njabar yi ak sorcellerie, affaire pexe seytaane, insa wal jinne, foofu la nekk. Yàlla musal la ci pexe seytaane, nga daal di mucc. Kon nag ñaan gaa ngi noonu. Boo yeewoo rek neel alhamdulillahi rabbil alamin. Booy wàcc lal bi rek nga ni auzu billahi mina sheytaan rajim. Nga jàng Fatiha benn. Soo mokkalee ayatul kursi nga jàng ko, jàng Falax ak Naas yi, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla moo lay teel boppam. Su boobaa malayka moo lay topp, mais jinne du la topp. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Foo tourné sant, foo tourné rek, lépp looy tàmbali, comme ni la Yàlla waxee ni booy commencé na nga muslu ci seytaane. Boo jàng Alquran ci auzu billahi mina seytaane rajim. Leneen looy def aussi na nga muslu ci seytaane, Yàlla musal la ci. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Mu des nag léegi, soo amee aajo, aajo boo mun a am, jàppal ba set, nga julli ñaari rakka, rakka benn bu nekk nga def Fatiha ak qul huwallahu ahad. Léegi nag boo sëlmalee, léegi nag da ngay sujjoot. Boo sujjootee nga ne auzu billahi mina sheytaan rajim, nga jàng Fatiha benn, jàng benn qul huwallahu ahad. Suñu Borom, maa ngi lay ñaan sa kattan ak sa yërmande, lépp lu yomb yaa ko yombal, waaye lu jafe tamit yaa ko jafeel. Après nga tudd sa aajo. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Wala maa ngi lay jégalu ci astaghfirullah, wala maa ngi lay sant ci alhamdulillahi rabbil alamin. Daara ji sauvetage la, na ngeen ci bàyyi xel bu baax, bu leen kenn naxati ci lii. Lii ay caaxaan kese la. Boo ci sukkandoo tamit sa yaakaar dina tas, parce que lii tey jii boo ko takkee dem police ñu dindi ko, boo feebaree dem hôpital ñu dindi ko, boo dem Makka doo ko yóbbu, soo dee ñu tekki ko. Naka lay régler problème? Naka lay régler problème? Parce que lii il faut ku réer ki wala ku boppam neexul rek moo koy takk. Voilà, da nga ciy réer wala sa bopp neexul, yaa ngi dégg, nga takk. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Foo ko mën a teg ci kër gi, bu kër gi dee lakk, boo ko fa jëlewulee day tàkk ba jeex. Kon mënul boppam dara li. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Lii xërëm la, njibar la. Bi ci gën a sensible nag mooy bii. Waaw, bi ngay gis nii, bii ki koy def moo dàq fen ñëpp. Ki nga xam ne mooy liggéey xaatim yii, moom mooy ki gën a bon ñëpp. Loolu kii borom xam yi sax gën, maanaam bindkat bii borom xam yi sax gën, parce que borom xam yi yow da ngay xam ne kii xërëm la may defal, waaye kii da ngay yaakaar nitu Yàlla la, fekk mooy kàccoor bi gën a doy waar, parce que moom day nopp jigéen. Yaa ngi dégg, loolu mooy day ooj nit, day tëj butigu jàmbur, day yàq liggéeyu jàmbur, dàq nit ci place, dugal keneen. Awliya seytaan ñoo koy def. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk, parce que lii ñi koy liggéey dañuy am pacte ak jinne, ñi nga xam ne xor nañ dëggantaan. Am na ci yoo xam ne sax deret nit lañ koy bindee, am na yoo xam ne sobe lañ koy bindee, maanaam tey jii baaxu jigéen lañ koy bindee. Loolu yëpp dañ koy def. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Gëm leen Yàlla te xam ne Yàlla mooy ki nga xam ne moo leen mën a dimbali. Yàllaa ñu mën a dimbali, jinne mënuñoo dimbali, nit mënuñoo dimbali. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Ndimbal suñu Borom ci Yàlla lay jóge. Yàlla wax na ni soo bëggee kattan, maanaam ci moom ngay jaar, Yàlla moo la mën a dimbali. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Xoolal rek fi mu nekk ni tey, bu examen yi day jige si nii, dangay gis njabarkat yi. Ca nag li gën a garaaw ci njabarkat mooy bu nekkee ci kër, lu baax dafa nekk, dangay gis waa kër gi seen dépense sax du doy, mais il faut moom ñu utal ko reer bu baax, dem ci restaurant bi utal ko reer, wala ñu toggal ko ginaar, waa kër gi reer mbaxal wala sombi. Xoolal ma rek, ca mooy kàccoor bi nga xam ne dañ Yàlla dafa waxoon nañ ko rey. Yàlla mooy bandi bi gën a mag. Waaye soo gisee nag gars yi mënuñu koo xeex, parce que boo ko bëggee xeex te xamoo fooy taxaw, dañ lay boole jinne mu faat la léegi. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Wala ñu boole jaan, jinne matt la nga dee. Am na tey koo xam ne borom xam-xam la lañ wax, boo ko indi woon fii ne ko waxtaanoon fii, day bañ. Day bañ parce que xam na après lu ko ci fekk. Waaw, xam na après lu ko ci fekk, parce que awliya seytaan dañ lay jógal léegi ñu faagagal ko. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Gëm leen Yàlla, ngeen wóolu Yàlla, ngeen génn ci xërëm bi ak njibar bi. Na ngeen bàyyi xel bu baax ci buntu bi may waxee ak yéen. Yàlla moo leen mën a dimbali, jinne mënu leen a dimbali, te lii xërëm la. Na ngeen ci bàyyi xel bu baax. Gàllaaj amul benn njëriñ. Gàllaaj day tas yaakaar. Boo feebaree dem hôpital ñu dindi ko, boo demee police ñu dindi ko, boo demee brigade gendarmerie ñu dindi ko, boo dem Màkka doo ko yóbbu, soo dee ñu tekki ko. Du ànd ak yow dee, du ànd ak yow tukki, du ànd ak yow feebar, du ànd ak yow dem kaso. Mais kon gàllaaj kañ lay régler problème? Am leen xel, kañ lay régler problème? Kañ lay régler problème? Kenn rek, ñaar moo koy takk. Kenn ki dafa réer, kenn ki dafa féeteerlu, nekk musrik. Te boo ko takkee ñu yéene ci nga bañ, boo dee safara nga jëm. Yàlla moo ko wax, man waxuma ko. Ah, ñun nag suñu warugar la ñuy def, parce que Yàlla dogal na ci ñun ñu am sécurité bu ñu leen mën a xeexee. Loolu jàngaluñ leen julli, jàngaluñ leen woor, jàngaluñ leen natt azaka, jàngaluñ leen aj Makka.
Mais gëm Yàlla te wóolu ko, ci la ñuy waxtaan ak yéen. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Xërëm dafa aram, njibar dafa aram. Gën leen ci ba set ci wit, tekki seen gàllaaj yi, yaakaar Yàlla, dimbali ko Yàlla. Loolu mooy li nga xam ne mooy seen gàllaaj tey ak ëllëg. Lii buñ ko xamoon dëgg dëgg xam, kon gàllankoor lañ koy wooyee. Lii nii turam mooy gàllankoor. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Ñu di ko tuddee téere. Du téere de, xam nga nu mu tudd?
Téeréer.
Téeréer. Boo ko téyee rek réer nga. Du téere de, téeréer la, téeréer. Am nga ni ko téeb rek sànq nga.
Wallaay warabul.
Réer nga.
Yan ci Yàlla
Kon du téere. Téere moom mooy kaamil bi, kaamil bi. Moom mooy téeréer.
Téeréer.
Kaamil bi moo tudd téeréer. Waaye téere bi téeréer la tudd, téeréer. Boo ko nee téeb rek sànq nga. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Amul benn njëriñ parce que da nga koy takk, ñun la doo accidenté comme góor googu. Mu dem jam ñaajo dagg ay galanam yu ndaw. Góor gi ñoo ko doon wooyee Baye Ndiaye. Xoolal, ay galan yu tuuti la takk, fekk jigéen ñi xoslu foofu, mu ñëw di leen ko jaay bant 100 francs. Nee na pour doo accidenté quoi. Yaa ngi dégg, yéen doo jaay côté bi ci ngoon bi muy gont côté bële, traversé oto bi dafa tip, mu daanu, ñu fekk mu say comme muus mu oto laal. Dañu fekk mu dee sur le coup. Xoolal, bagage yaa ngi ci loxo yi. Jigéen ñëpp taxaw di ko xool, waaye yow kii Baye Ndiaye moo dee fii. Ñu ni warul dee. Ah, warul dee te bant yaa ngi ci loxo moom. Benn la jox nga takk, moom mu yore ci 100 dee. Xoolal loolu nag.
Yéeme na.
Seetluwaat affaire bi rek. Te ci suba gi yëpp mi ngi nekk côté bi di jaay rek, takk mucc, takk mucc la ko doon wooyee, takk mucc, takk mucc. Jigéen ñi di jënd, di jënd par benn 100 francs. Ci ngoon gi nag léegi mu war a gont côté bële, traversé rek oto bi tip, mu daanu say dee foofu. Ñu ni Baye Ndiaye dee na, ñu ni warul dee. Ah, bagage yaa ngi ci ay loxoom. Kon loolu moo lay wane ay caaxaan la. Gëm leen Yàlla te wóolu ko. Xërëm bii ngeen génn ci, parce que affaire gàllaaj yi day dalal xel, mais day yàq diine. Bàyyi leen xel bu baax fi may waxee yéen. Day dalal xel nag. Xaaral, boo takkee sa ndombo nii, yaa ngi dégg, di def examen, boo atmee doo gërëm Yàlla de, mais da nga naan ndombo bi ma paa bi jox daal baax na quoi. Fekk jox na ko junni nit yoo xam ne ñëpp a luppe. Waaw, da ngaa waroon a at mi rek, da ngaa waroon a at mi rek. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Léegi diwool saafara bi, soo demee jël la nga liggéey, nga diwoo ko jour boobu nga war a liggéey, dem ñu jël la, dootoo gërëm Yàlla de. Da nga naan butéelu paa baax na, bu ma ko laalee rek laa commencé liggéey. Xoolal ma loolu, dañuy jaamuloo nit ñi xërëm. Yaa ngi dégg, au lieu ñu gëmloo nit ñi Yàlla, dañu leen jaamuloo xërëm. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Gàllaaj affaire xërëm la, moo xàmb yi benn la, benn la laa lay wax ni xërëm kese la, amul benn njëriñ. Gëm leen Yàlla, ngeen wóolu ko, ngeen dimbali ko seen borom, nga xam ne Yàlla moo leen mën a dimbali. Ndimbal ci Yàlla lay jógee. Jinne mënu dimbali kenn. Jinne bu nekkee ci biir néeg bi xamul li nekk ci biti, il faut mu génn dem xool yi. Te bu génnee nekk ci biti xamatul lan moo nekk ci néeg bi. Yàlla rek moom moo yelloo nekk kenn daj àdduna kap. Kooku Yàlla rek moo toll noonu, subhanahu wa taala. Yàlla buur bi tabaraka wa taala, li ñuy bëri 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 ci mbindeefam yi, kenn ku nekk ci sa xol la lay contrôlé. Kenn ku nekk ci sa xol la lay contrôlé. Loolu mooy li nga xam ne moo ci am. Kenn même pépp suuf bu otom bi gën a tuuti, ci xol bi la ko Yàlla di contrôlé, parce que moom moo ko bind, moom moo ko amal. Bu Yàlla doon fàtte, léegi màgget bu fi nekk du dee mukk, wala liir boo xam daf fi nekk du màgg mukk. Waaye Yàlla du fàtte, Yàlla yoral boppam. Xam nga ñaankat bi am problème, mais mayekat bi amul benn problème. Yàlla ngelawam lii musul manqué. Xool leen foofu rek, Yàlla moo lay dimbali ci lu yomb, jox lay ay misaal yu bare bare, mais mënoo ko jëli, parce que li ko waral mooy yow xamuloo sa borom. Ndax mbir mi ñett la: dafa mokkal alxuraan te dégguloo ko, yow njibarkat ngay nekk. Xoolal, koo gis muy bind affaire bi ne bagage bi, ne ko mokkal nga alxuraan, père, mokkal nga alxuraan, waaye nag dégguloo ko, parce que boo ko déggoon doo liggéey li. Mu am keneen koo xam ni dégg na alxuraan